Sëñ Touba, yow dama lay yow ba nga tëgg fi. Jërëjëf mbokk yi. Waaw, gaam rek, gaam rek, gaam rek. Waaw, waaw. Jërëjëf mbokk yi. Ndeysaan, bés bés du tuuti, boromam lay tollool. Ñaari champion yi ñoo toog nii, Moustapha Tine ak Émile François Gomis. Mbokk yi, yéen ñu seetaan en direct sur la 2STV. Dañuy dem si jàkkaarloo bi, mbokk yi, dañuy dem si jàkkaarloo bi. Déedéet, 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 déedéet. Bu ko faale de, bu ko faale, bu ko faale, bu ko faale, bu ko faale, bu ko faale. Eh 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 eh. Waaye yéen ñii, waa Bawol, waa Bawol, waa Bawol, waa nga ni waa moo kay moo nga ni eh. Waaye la 2STV, waay tey la 2STV, nous faisons de la lutte autrement. Kay moo kay eh barke Rasulullah, yéen ngi ya foo jëm, foo jëm, buure buure looy def nii? Waaye yéen te waa oh Franc, Tapha Tine, bàyyi leen li ngeen def, arrêté leen. Mor Kang Kang, Mor Kang Kang, waaw, maa ko des. Père Thiam, doo ma dimbali ñu arrêté. Moo Momo. Massa massa waay, massa massa. Gars yi dañoo ñëw nag pour signature, dañoo ñëw pour jàkkaarloo. Dañoo bëgg ngeen déglu Franc ak Tapha Tine ñu jàkkaarloo. Dem leen ngeen toog seen place. Sylla Khalil Diouf, champion bi baleen, mi ngi koy nuyu, mi ngi koy woo, mi ngi koy remercier ci dàll yi. Franc, Tapha Tine, Bour Gueweul, yaakaar naa ni Fadam, ñaari champion yi. Bamba.
Am na solo.
Jërëjëf Bamba, kontaan naa si yow.
Am na solo.
Gis naa sa taxawaay Bamba, jërëjëf. Ñu dem Bamba nag, ñu dem ci diggante Fadam ak Buur.
Ndeysaan.
Ñu ñëw jàkkaarloo Fadam ak Buur.
Jërëjëf.
Ak man ñu dem. Jaajëf.
Buur.
Franc, lan la?
Modou Mbaye.
Lan la?
Modou Mbaye, Tapha Tine bii ma jàkkaarloo gëj naa ko gis ci làmb.
Waaw. Fadam tout.
Modou Mbaye, Franc war nañu lu ne ci làmb.
Moo tax mu gëlëm.
Waaw.
Tapha Tine bii ma jàkkaarloo.
Waaw.
Sama xel dem na ci keroog mii bëreeg Elton.
Waaw.
Tapha Tine bii ma jàkkaarloo, sama xel dem na keroog mii bëreeg Boy Niang.
Waaw.
Làmb yëpp yaakaar ñu woon ne Tapha Tine mën naa maigre ci làmb. Modou Mbaye, gis naa Tapha Tine bu bëgg combat ak Franc.
Bu delluwaat fa mu nekkoon.
Tapha Tine bu delluwoon fa mu nekkoon. Modou Mbaye, lan la Tapha Tine nar ci diggante ak Ibou François Gomis?
Lu xew?
Lan la Tapha Tine bëgg a wane ci diggante ak Ibou François Gomis am ni Moustapha Tine?
Yee Fadam, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay big up. Maa ngi
Gars yi dégloo.
Gars yi ñu dégloo waay.
Mbay Dewaan, Tapha Tine Kër Ndiallo, Tafaleer, Mbay Diouf camion, maa ngi nuyu chauffeur camion yëpp yi nekk Ngoundiane ci carrière bi, xam nga. Aja kon Fadam, comme ni nga ko waxee, waaw. Comme la ñoom.
Lan moo waral Tapha Tine, ñu gis Tapha Tine bu maigre, Tapha Tine bu am souplesse, Tapha Tine bu pare?
Aja.
Te combat bi des ay weer, lan la?
Fadam, xam nga aduna yëpp liggéey la quoi, loo gis liggéey la. Liggéey boo nekk rek gën ko quoi. Ñun entraînement la ñu am, am nañ suñuy métier parcours, xam nga, bàyyi ko dañoo di def làmb. C'est normal ñu entraîner, respecté li ñuy def, respecté suñu ay coach. Père Zallo aussi maa ngi koy nuyu, Père Kayre, Père Mbaye Ndewane, Ablaye Gueye, Ibra Diagne, coach si Bleu, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di wax ne kontaan naa ci liggéey bi may liggéey ak ñoom. Xam nga, boo gisee liggéey bi du dara, miti na làqatu bi, xam nga, liggéey la du leneen. Comprendre na adversaire la ñu am, am nañu xam nañu adversaire bi, dañuy liggéey pour lu ko daan suuf si.
Bi nga toogee fii, damaa dégg nga jàkkaarloo Franc ne ko kaña nga da ngay mbëkk rek.
Waaw.
Di dem. Cela veut dire que da nga xam stratégie bi Franc
Waaw, xam nga kaña bëccëg moom bu génnee moom da nga koy contrôler rek loolu la. Te man moom dama gis ne day mbëkk di dem. Boo gisee bi muy bëreeg Amat Sène, mu ñëw yeew ko bu mu dëgër, ñëw toog sol sama ay weeri policier.
Kut xam naa ne ñoom bu ñu tasee dinaa ci am adversaire. Bu ma amul beneen adversaire, ñoom ñaar dinaa ci am kenn. Dama ñëw ci lamb ji, ñëw ma woon pour hasard, pour seetaan yi, dama ñëwoon pour jàng. Ñëw naa, jàng naa, for naa dara, dugal naa ko sama poste. Yàlla def na am naa ci kenn.
Franc.
La des mooy nga dem liggéey quoi.
Franc tontul ci loolu directement.
Waaw.
Dégg nga li mu wax.
Waaw, moom mu dee kañalaa day wax lu ko neex rek. Xam naa day coxataan xelam parce que am na ay morom yu fi jaar.
Waxal ci kaw.
Mu ne moom mu dee man kañalaa.
Waaw.
Day nax, day coxataan xelam. Ndax am na ay morom yu fi jot a jaar.
Waaw.
Comprendre nga? Kenn ki daan na ko, daan na kenn ki. Man ñoo ñëwaat yëpp daan naa leen. Comme moom na bàyyi wax jooju ay kañalaa. Yaa ngi nax sa bopp de. Leer na.
Mais Franc, Tapha Tine bi nga xam ne taxaw di sa kaw di dóor ay gauche droite pare, nga xam ne kii wax bi su ne day dagg jéggi ñëw ci sa kaw.
Alaaj Fadam.
Waaw.
Alaaj Fadam, kii dëgërul.
Kenn dëgërul.
Kii dëgërul.
Kenn dëgërul.
Kii waa ji nii ma jaaxal.
Bi nga mosanteeg moom fii léegi loo yëg?
Non, waxuma la loolu de. Kii dëgërul.
Lu tax fan nga teg Tapha Tine dëgërul?
Kii da nga koy daan muy indi ay problème. Kii dëgërul Ah, ci ginnaaw.
Problème la. Ci ginnaawam lan, Franc, na leer.
En fait dama su may bëre.
Micro bi nga wax micro bi.
Su may bëre dama bëgg su may bëre. Bu ma la daanee pare nga bàyyi coow bi ak werante beeg xuloo bi.
Dégguma.
Te xam naa dama ko nar a jàpp daan ko mu indiwaat camion xuloo, loolu laay bañ.
Franc, sa adversaire nee na keroog bi ngay bëree ak Eumeu Sène ñëwuloon ci stade bi pour seetaan. Dafa ñëwoon pour jàng si te jàng na, am na lu mu gis te noté na ko.
Waaye mënu ba.
Nga ni?
Kii gisul dara, kii xam na bu baax.
Lu mu la xamee?
Xam na mu baax. Ñii yàgg naa leen, ñii yàgg naa leen tëb, yàgg naa leen la. Xam naa ne maa leen mën. Ñii maa leen mën ñii.
La amoon ca saal ba moom nu mu demee?
Léewoon saal bi laaj ko ko.
Vidéo ba lu xew?
Laaj ko ko.
Lan moo xewoon ca saal ba?
Man de damay wax dëgg rek.
Bilaay may saytaan.
Yàlla rek moo ñu tiim.
Waaw.
Dégg naa mu ne damaa indi foofu samay boy.
Waaw.
Un homme de Dieu laa, bu fekkee am na ay boy foofu saal bi. Boo leen nga laaj coach bi. Un homme de Dieu laa, su ma personne pour bu fekkee am naa fa ay boy wala ay nit ñuy filmer, moom yàlla na am ndam sama kaw.
Booy effacé vidéo bi.
Mu ne moom ya moom moo wax damaa ànd ak samay boy. Man bu fekkee da ngay déglu bu baax. Comprendre nga, ay magum jëm ñoo ñuy seetaan aussi. Bu fekkee man indi naa fa ay boy ñuy filmer, moom yàlla na am ndam sama kaw bu gën a gaaw.
Tapha Tine, Franc dafa nekk ci génération boo xamante ne nii yéen yéen a leen mag. Yéen seen génération bi ngeen ñëwee, ñi ngeen fi fekk da ngeen a bëre ñoom avec la manière. Keroog duñ fi tas sa diggante ak Bombardier, nga bëre ci fulla, bëre ci fayda. Xale bi toll tey position bi nga tolloon bi ngay bëre ak Bombardier. Boo tollee tey ci position mag, moom mu nekk ci position xale, kii lu war ci moom?
Waaw, mais nangul naa ko champion.
Waaw.
Nangul naa ko champion, def na lépp. Mais na teel a ñëw, teel a daanu rek dem, loolu laa am na ma ciy wax. Man sor ba midi 1 heure maa ngi stade. Na teel a ñëw, teel a daanu, ñibbi. Te balaa dara na laaj ay grand frère am.
Tapha Tine, dama laa gis ci combat bi, ci sa wàccaay ñuy dégg la ngay tudd Zallo ci sa wàccaay.
Mënu ma ada ada, mënu ma ada ada.
Waaw.
Man samay grand frère bëriwuñu, man maay bëri. Man Franc, Émile François Gomis mooy ñëw.
Bu baax.
Émile François Gomis mooy ñëw bëri ak yow, jàmmaarloo ak yow. Amul keneen ku jàmmaarloo ak yow.
Mais man Man keeru
Man ak yow la nga ma laajee say grand frère wala ku dugul nii.
Xoolal, keeruma la, dama nga laaj leen.
Sa waay.
Lijjantiwuma leen.
Keeroo ma fii de, waaye bu ñu demee arène bi nga xam ne maay rabu arène bi yow.
Mais bu ngeen ma ne ko
Modou Lo.
Arène bi moom ko maay moom, maa ko moom.
Ñaata personne
Modou Lo.
Non, kooku sama kooku moom yaay wax ci moom, man waxuma ci moom.
Tapha Tine dafa wax ci préparation tudd Zallo.
Waaw.
Wax ci préparation tudd Boy Kéré.
Waaw.
Wax ci préparation tudd ay technicien.
Waaw.
Loo bëgg a wane ci loolu ak lan ngay waajal ba tax nga dem dajaloog ñooñu?
Waaw, mais lamb ji moo ko laaj. Boo gisee tey man Père Mbaye Nderane mi toog, moom mooy diriger écurie Bawol.
Waaw.
Mais dañ ciy waxtaan à condition.
Waaw.
Père Kayre maag moom ñoo dend kër.
Ñaar ba
Ma jaxasoo ay doomam, njabootam jaxasoo ma njaboot, c'est normal mu entraîné ma.
Waaw.
Salloo ñoo bokk dëkk Bawol, sama grand frère la, c'est normal mu entraîné ma. Boy Kayre ñoo dëkk Medina fii, sama groupe fi muy départ ak keram benn la, c'est normal mu bokk sama.
Mais dafa bu
Dama dégg Mbaye Diouf. Dama dégg Mbaye Mbaye Diouf ne Franc xam nañ ko.
Mbaye Diouf maa ngi koy nuyu.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafay mbër moo xam ni bu la tëlee toujours ci flanc droite lay bëree ak yow. Est-ce que Franc psychologiquement gëm nga ni que Tapha Tine ak staffam ñu ngi lay jàng techniquement point par point ba mu war a mën a bëre ak yow?
Waaw, loolu c'est tout à fait normal. Moom mbër la te champion la te nangu laa wax champion, mais dama koy wax, dama koy fàttali ko rek, rappel. Bu arbitre sifflé ma dagg jéggi daan ko.
Nga daan kan?
Kii nii, kii toog.
30 secondes yi da ci am.
30 secondes yi sànni ko ci garawaay ba, ligne droite bi maa fa ne.
Mais Nga wàcce kan?
Bu ko ñëwee ma wàccee ko. Léegi bàyyi ma ñëw sa question.
Waa ñëwal.
Ñoom ñëpp dëgg la, ñu ngi koy jàppale, loolu mooy yoon, mooy normal.
Waaw.
Mais na fexe ba bu daanoo bu mu indi benn problème. Ba pare kooku naan xam na ma, kooku dafa juum. Grand boobu.
Mbaye Diouf.
Xamuma de, man maa ko xam.